Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Acca, jërë ngeen jëf ami internet B Pro, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di ñaanal aji dawli yi, Yàlla yërëm leen taxare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jug. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am nañu indil seen njaboot yi. Sénégal, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ziaraat ñëpp. Tey nag ma am invité di xale boo xamante ni ci wàllum rap la, waaye bay na waaram moom it, wut na ay référence am, jàpp leen di bay waaram ba tey mu organiser li nga xamante ni moo di benn événement fii ci Grand Yoff, wetu Scat Urbam, foofu nga xamante ni mooy côté Hyacinthe Thiandoum bi. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Waaye fay nañ la. Di la ziar yow tam baax a baax. Di nuyu itam sa waa téléspectateurs yi, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama waa gox, di nuyu ñëpp daal.
Ndeysaan, di nuyu ñëpp. Rap bi kañ nga si dugg ak kañ la la dikkal ba nga xamante ni yow mi war nga def li nga xamante ni moo di rap?
Waa, rap bi 2014 la ma dugg carrément. Ci laa commencé di déglu rap, laa commencé di déglu rap 2014. À fur et à mesure may dem, 2016 ma def benn son mag benn boy featuring. Après loolu noonu jàllee, 2018 nag laa jël sama yoon bopp carrément.
2018.
2018.
Nga jël sa yoon carrément.
Waaw, ma jël sama yoon pour démarrer.
Ban rap ngay def? Bi ñoom Dip di def la wala bala bu dëgër bi wala?
Waa, rap conscience rek. Waaw, rap conscience rek, rap boo xam ne gisoo da lay jëlee ci négatif yóbbu la ci positif. Loolu laay gën a
Am na benn son boo mës a bind yow boo xamante ne yaa toog xalaat ko, mu leer na leen lii su ko ay ndaw dégloo dina leen mën a delloo si, wala ay kilifa yoo xamante ne buñ ko dégloo tey dina am lu mu leen def?
Waaw, loolu bëri na, même si samay ego trip sax, nga xam ne li ego trip maanaam comme kuy tagg sa bopp sax, da nga ciy sentir yow lu lay njëriñ. Sàkkantuma thématique yoo xam ne man def naa ko. Surtout ma sama projet bu may waajal yàggatul bu soobee Yàlla. Mais am na ay surprise tamit ci lu ñuy waajal, mooy sànq yaa ngi koy wax, mooy événement bu ñuy waajal. Dina am ay surprise yoo xam ne képp ku teewoon, ku teewee événement bi rek dina ci sentir dëgg-dëgg maanaam lan lañ bëgg a def ñun.
Am na benn son boo xamante ne mun nga ñu ko rappeler, jox ñu titre bi, ñu xam naka nga ko defaree. Dala fekk ngay nelaw wala dala fekk ngay toog am looy science ba son bi ñëw si yow?
Waaw, bëri na, bëri na. Loolu du ci mel ni benn démasqué wala yeneen yu bëri, maanaam sentiment la. Damay toog am loo xam ne peut-être dama koy gis dalu neexuma personnel, te man dama ne lu peut-être lu ma neexuma ak ñu ma nekkal tam loolu neexu leen. Ñuy jóg pour kaas loolu noonu, man ma jóg, man maa porte parole bi, maa yor kàddu gi, ma jóg pour leeral loolu noonu. Bu ci mel ni démasqué mooy sama site YouTube, ku ci dugg di nga ko fa gis.
Comme nan foofu loo fa wax?
Waa, dama ne kii, dama ne projet, maanaam projet yi nekk day bëri sama biir bopp. Li may heure xëdd ni nga léegi yeewu leen, même boo leen ñàkkee teewul sax xam nañ ni deewu leen, yéen a gën a sori ci mbind te bañ ñu yeewu leen. Xalima Yàlla bi rëddatul ci nen mu sóoru leen. Bët nga nangu antan, bët nga nangu antan, jëlal ko dëgg kàttan, li may dugal bopp rocci laamin sosal bakkan.
Ok, waaw, loolu am na solo Zé, loolu am na solo, mais affaire yi génn wala génnagul album boobu?
Non, projet bi, projet moom génnoogul, mais bëri na son yoo xam ne ñooy YouTube, plus de cinq six, bëri na son yu nekk biir YouTube sama site.
Ok, yow rap bi bi mu lay dikkal, mère bi mi ngi fi woon ak pa bi, nangu woon nañu nga def rap wala?
Waaw, daanaka man sama mère moo nekkoon sama waay. Ay rappelé wu sama premier clip bu ma koy def, moo ma joxoon xaalis bu may jënd yëre ak ba may watu. Waaw, mais pa bi moom, xam nga père yi moom nu mu mel. Ñoom moom travail lañ gëm, leneen lu wuteeg loolu noonu Duñ la mën a comprendre. Mais mère bi moom amu ci woon problème. À chaque fois lépp lu ma def day ñëw jàpp ci. Après bu jeexee mu ne ma jeex na, heure liggéey heure liggéey la, heure def lu nga bëgg a def, sa passion, heure bi jot na nga def ko. Après bu weesoo nga concentré si sa liggéey.
Sa digganteeg sa yaay avant mu génn àdduna, musique bi lan la la si waxoon, yan kàddu la la si dénkoon?
Waaw, kon daf ma dénk maanaam dëggal, jubal, leeral, moytu lu bëri, te xam ni dafa doon milieu boo xamante ni dafa doy waar, te surtout ma artiste moo doon lu nakaree justifié, parce que tey boo demee ba ne yow artiste nga, nga war a am loo war a génnee, ñu bëri ñoo ngi lay bàyyi xel, maanaam ñu bëri ñoo ngi lay suivre naan la yow yaa seen représentant ci lépp looy def. Kon am na loo xam ne dalaa war a leer yow personnellement, après nga mun kaa leeral pour ñu lay déglu mun cee bàyyi xel.
Bi muy génn àdduna, yan moment la ak kañ la?
Waaw, 2000, maanaam décembre la, le 23 décembre 2021 la gaañu sama mère.
Fan la la fekkoon?
Mu ngi may fekk fii, mu ngi may fekk fii hôpital, maag moom ñun ñëpp ñoo fi nekkoon.
Yi ñaara nekk woon hôpital?
Waaw, ñoo nekk, mooy jour bañ ma ne man maa war a nekk ak moom. Jour boobu, mais bu jëw ma nekk, mais jour boobu la gaañu.
Jour boobu nga ko mujjee gis tamit?
Jour boobu laa ko mujjee, waaw, jour boobu, parce que après damaa ñibbi dem tëdd, lendemain bi ñu woo ma, ñu ne ma mère bi noppaleeku na, ma ne ah.
Yan kàddu ngeen mujjee échanger mooy jour boobu ci lalu hôpital bi?
Waaw, daanaka gisewuñu woon.
Gisewuñu.
Gisewuñu, parce que moom ba muy njëkk a feebar, kàddu bi moo xaw a kii nii, maanaam wax nii du ko mënati.
Ndeysaan. Boobu Sa yaram doon na daw, sa chair de poule di taxaw.
Loolu la. Waaw, surtout loolu noonu tamit, mais dañuy jàpp ni lépp dogalu Yàlla la. Di ko dolli sant bu baax a baax, ndax amaana ñun dañuy naan am nañ lu bëri, ndax am na koo xam ne ci ba muy ba di ko ba muy teew si daara duniya la waajuram wàcc liggéey, te loolu noonu yëpp gis nañ ko, fekkee nañ ko, te xam nañ douleur bi carrément nan la fa demee. Ñun bañ demee ba dund ak moom, kaf ak moom, foog rem dañ ne loolu noonu lu bëri la par rapport ak koo xam ne gisoo amu ko. Mais loolu noonu lu bëri la, mais di naan buñ sañoon bu fekkoon suñu bëgg-bëgg rek, mais ba tey dafiy nekk. Lépp luy lu dul dëgg moo mun ñu see teg.
Ndeysaan.
Mais sant Yàlla.
Am na solo. Loolu benn parenthèse la woon, foog ñu laaj ko ko, ndax waajur yi moom mënta ñàkk ci doomu adama, waaye mënta ñàkk ci diggante doom ak yaay ak papa ak doom. Tey nga am événement booy waajal, kan mooy sa référence ba tax na yow sax ngay mën a def yenn événement yi?
Waaw, Prophète, Prophète, Prophète from Big Town. Génnee na album yàggul, Game of the Throne la génne album yàggul. Fan yee ne demoon naa këram, ñooy doon dégg même démb rek. Jaaroon naa gàllo, mais da fekkoon mu génn, meeram laa fa fekk. Mu war na teew si événement bi. Incha Allah. Bëri na tam ay invité yoo xam ne ku ci mel ni BNJ, Rema, Yanzis, Balago Junior, bëri na gars yu bëri yu war a teew. Incha Allah.
Am nga relation ak yenn artistes yu mag yi, ku si mel ni ñoom Dip mi nga xamante ni moo dëkk Grand Yoff, est-ce que ñu ngi leen di tàllal loxo yenn artistes yi, ay Ngaaka wala genre?
Waaw, ñoom am nañ ñu ñuy tàllal loxo, mais peut-être gise moom moo amoogul. Waaw, ab gars yi ñoo ngi tàllal gars yi loxo, mais gisee moo amoogul. Xam nga tamit il suffit que tam yow tam nga def ba loo xamante tey ñoom buñ ko gisee mun laa tàllal loxo, surtout loolu noonu.
Ok, mais mosoo leen gis wala mos nga leen am relation toog wala am foo leen?
Non, Dip moom ba peut-être lu ma ko gis, est-ce que du ñaari yoon. Loo xam ne mais si concert laa koy gis, mu nekk concert, ma nekk nii di seetaan. Mais kooku, mais Prophète moom toog nañ, waxtaan nañ. Waaw, kooku bëri na loo xam ne def nañ ko, waxtaan nañ. Waaw, même BNJ tamit toog nañ, waxtaan nañ. Yenn gars yi, même Gaston tamit, Baye Dior ñooy doon déggante.
Ok, duñ la teelu bari ndax événement bi fi mu ne nii tey waxtu wi dafa xoj, daf ñoo xoj. Duñ la teelu bari. Événement bi wooteel rek, ñan nga bëgg ñu ñëw ak ñi nga xamante ni ngay sensibiliser pour ñu fekkee bés bi.
Waaw, incha Allah, di jiitu di leen njëkkee woo yéen ñi ma jël sama bés di ma defar émission lu mel nii. Kon di kontaan si yéen bu baax a baax, di leen woo yéen tam bu jiitu, di woo tam ñëpp ñoo xam ne waa Grand Yoff la te xam ne ni seen doom moom moo xewle, na ñëw ànd ak moom te jàppale ko, te xam ne lii ndamu Grand Yoff la. Buñ ci ñëwee seen ndam la, buñ ci ñëwul seen ndam, seen defet la. Kon na ñëpp ñëw, di woo tam ñeneen ñu wuteeg fii, ndax am na booy yu war a jóge ba Pikine, ñeneen ñu war a jóge ba Yëmbal, bëri na gars yi war a teew. Incha Allah ñoo ngi woo Sénégal ñëpp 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 nañ teew. Blanket 7S moom moo xew la le 23, maanaam tey jii nii, fii nii en face Yacine Thiandoum. Di ci woo ñëpp ñëpp.
Nañ teew. Vraiment sax moo ngi ci biir. Kon gars yi moo ngoog nag.
Wally Ballago Seck sax mun na ñëw, Dip Doundou Guiss, Ngaaka Blindé, ñun ñëpp mun nañ ñëw en masse.
Wallaay, ñëpp mun nañ ñëw, ñëpp ñëpp ñëpp. Képp koo xam ne am nga temps bi rek te bëgg maanaam dégluwaat hip hop, maanaam loo xam ne rap la quoi, conscience, loo xam ne moom la gars yi bëggoon carrément, loolu moo ngi fi. Te bëri na tam booy yu fa nekk tam am nañ talent bi te mun nañ ko def, ñoom tam ñoo ngi ci.
Ñan ngay gërëm, ñi nga xamante ni ñoom ngay àndal, sa partenaires yi ak manager ak Baye mi nga xamante ni moo ñu boole?
Waa dëgg la, maa ngi gërëm ñëpp, surtout kooku noonu Baye. Moom da cee yàgg jàpp, mu doon mag boo xam ne amaana dafa def boppam comme xale. Maanaam mbaax, bëgg bëgg bu mu bëgg nit ak yëg-yëg bu mu am ci doomu aadama moo jéggi dayoor, ndax su ko neexoon ñun ay xale, ay moroomu doomam lañ, day ne du def ak ñun dara, amuñu benn rek, mais dañuy ñëw mu dalal ñu këram, toog di ñu waxtaanal, di ñu conseil ci lu bëri. Kooku maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Ba démb rek moo ma doon gën a insister di ma ne gisoo naa gën a jàpp, moom may boole ñu bëree bëri. Kon kooku am mënuñu ko fay. Di ñaan yàlla na yàlla gën a sàmm kóllëre boobu noonu, mu gën a law. Di la ziar tam yow tam mi ma defaral lii nii ak sa copain bu nga àndal. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax ak sama waa équipe. Di naan kon invité nañ leen ci bët bi, ngeen ñëw ñu tasaare ko incha allah.
Incha allah, am na solo. Zé, fii lañ koy wàccee kàddu yi rek, waaye di ko wax ni lépp loo gis rek du gaaw. Yoon moom bu naree neex foog mu metti. Te ñu ngi lay encourager encore une fois, duñ la xeebal sa bés comme li nga wax. Lii ñu yor mooy suñu arme, waaye duñ si toroxal di wala di si jànni nit. Looloo tax nag mënul ñàkk. Lii bu ngeen ñu ko ñaanee dañ leen koy may. Ñun ñu on est de tout cœur pour ñëpp. Ah, ibbil nañ suñu porte ñëpp. Képp koo xamante ni am nga sa loo mën a kàddu boo mën a sànni wala loo xamante ni yaa ngi siy liggéey te gisoo sa bopp, ñun boo ñu wooyee on est partout, dinañ ñëw. Ñu ngi lay encourager encore une fois, di la féliciter, di la wax ni bés bi yàlla nga si am ndam, yàlla nga si am ndam. Zé, jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëf.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.